Bismillah. Khady Diaw, tey daa mel ne café gi tàng na de. Xanaa ci xolu Bougane bi nga tàngalee bii de moom wëri naa café ak démb bi. Moom kay moo gën a gaaw sof o moom da ngay teg léegi mu tàng léegi. Vraiment kii moom xam naa ne Sénégal yi buñ ko nandee comme ni ma ko nandee moom, léegi tey njaayum gaz wàññeeku de. Waaw, gaz dina daanu de léegi ngay teg mu tàng léegi. Vraiment man de wax dëgg Yàlla, am na ci jigéen ñoo xam ne nee ma ren de ci xolu Bougane bi ci la ñu lakk yàpp. Ma neen xaa ñu ne mu laay ustaas du ay caaxaan. Seydina Ousmane rek la ñuy topp de, yal na jàmmam yàgg. Noonu privé yëpp de mi ngi leen di détecté.
Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café.
Salaamaaleykum mbokki patriote yi, kaay leen ñu naan café ngoon. Temps yi de noppaliku naa ci sarsem gaz bi moom, jëndum gaz meeg këriñ mi. Noppaliku naa ci xolu gaay yi de laay tàngal sama café man. Ci suba ci xolu Bougane bi laa tàngaloon sama café, maa ngi nii ci xolu ma jambal bi ci laay tàngal café ngoon gi nii. Ku sarseeti gaz kay wala nga jënd këriñ dalaa neex, surtout waa APR yi nag seen xol yaa ngi tàng jër, waa système bi. Am na jigéen ñoo xam ne ren ci lañ lakk ndawal tabaski gi. Tabaski gi de jigéen ñu bari ci xolu APR yi lañ lakk ndawal.
Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café.
Wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef. Ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax. Mais li wóor mooy yow xam nga ma, ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey, yow xam nga loolu.
Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah.
Khady Diaw, seen café gi bu dee ci xolub Bougane Gueye bi ngeen ko teg te ngeen koo teggi balaa ngeer. Ci yàggee day ngeer de, ni muy tàngee dafa gaaw a tàng. Ngeen koy teggi balaa ngeer.
Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café.
VAR TV.
Ñu ngi fexeel Bougane parce que xam naa man ni ñu informé ñoom noonu laa informé man. Ñu ngi may fexeel mais tas nañu partem, ñu ngi fexe.
Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bougane bi. Ah, Bougane Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah. Waa Khady Diaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bugaan bi. Ah, Bugaan Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah.
Waaw.
Waa Xadi Jaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bugaan bi. Ah, Bugaan Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah.
Waaw.
Waa Xadi Jaw, yow sa café gi tàngut de.
Moo gaz bi moo jeex.
Gaz ban? Gaz bu jeexee du ngeen jël xolub Bugaan bi. Ah, Bugaan Gueye kay xolam bi mën naa tàngal café. Ah.
Ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp. Di nga fa fekk ay chef. Lan moo tax tey Tabaski ak Korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala la xaala rasulullah, ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel? Système bi la. Système bi dafa gën a yaatu li nga wax, mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi. Moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la, loolu c'est un raccourci. Haut fonctionnaire, c'est service.
Bu leen ko xaste, bu leen ko saaga, bàyyi leen ko li nekk ci xelam ak li nekk ci xolam ak dënnam, bàyyi leen ko mu génne ko, am na ci sañ-sañ. Deuxième tour la doon xaar. Ki moom àddina, moom àllaxira, yor dogal yi, am sañ-sañam, jox na gars yi premier tour à 157%. Kon faaw mu déliré, ndax dañu woon yéen ñi àndoon ak man te pare nel ma dem leen ngeen xool ku leen neex ngeen ànd ak moom. Xam nga ni kiy waxe noonu amul ngëm-ngëm, amul yaakaar, amul lu ko doy lu tax mu mën a tànn. Loolu la gis, bàyyi leen ko ak moom. Deuxième tour lay xaar, nee leen ko mu fabu te takkaat jàjj yi te xaar 2029, incha Allahu rabbi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane mu sell mi, jàmbaari fàkk tëdd ci borom barrière or bi ci kër góor gi, ding kong gi, ponkal mu mag mi, ki gëm Yàlla, ki ni toj vera mu ni nemm, ki ni pompe mu ni nemm, ki ni bari kata kër mu ni nemm, jooyul, tiitul, jaaxlewul, am ngëm Yàlla ni moom la gëm te moom la wóolu. Yéen ñu ko am, gëm leen Yàlla te wóolu ko te jàpp Ousmane Sonko mu sell mi. Dana dem, dana dox. Bougane, ñi ngi lay masawu, jéem a la takku te nga jéem a fabu taxaal 2029, incha Allah.
Man ma ne doon sàcc moo ma gënal doon fenkat. Waxuma laak nag fenkat boo xam ne tribunal nee na yow fenkat nga.
Tribunal nga wax de, mais Bougane, Mame Mbaye Niang nee na rapport am na. Non, temps yi Bougane dafa tàng de, mais wàcc nag daanoo ci gën a gaaw. Bougane, Sénégal gépp la nand, xamul nan fi nga jëm. Si say wax nag dama ci dégg ñaari baat: sàcc ak fen. Ñaar yooyu nag accusé wu ma la ci benn, mais li wóor bu wóor mooy ku fayul impôt sàcc nga. Ku ne kuy prôné anti système ma ànd ak yow, ñu dem ba élection, anti système taxaw, système taxaw, yow nga préféré neutre, loolu fen la. Gii ñu mën nañ nag benn. Gis nga Bougane, yow lii sa problème, wala sax yéen ñëpp lii seen problème du sax Diomaye Faye, mais Ousmane Sonko ngeen mënta digérer. Mais tey dama la bëgg a wax Ousmane Sonko fi ko réew mi teg ak nin ko wóoloo. Gis nga Ousmane Sonko, nit bu dajeek moom doo sàkk pour mu jox la dara. Boo yoree 100 sax da nga koy génn sa poche jox ko Ousmane Sonko ni ko maa la jàppale ci réew mi. Bougane, xanaa xamoo ne nit mën na ñàkk moo tax muy def affaire yu ndaw ak yooyu. Di nga gis nit koo xam ne day yor benn ordonnance 6 mois ci poosam di ci dóor, ku mu dajee rek ni la waaye man de sama feebar bi, sama ordonnance bi, nga jox ko dara. Gis nga waajooju mën na am amaana dafa dégg ni Bougane day def social, mu fexe ba gis la. Ci misaal, mu ñëw ci yow ni la man de sama feebar, sama ordonnance bi, yow nga yëkkati xaalis jox ko. Waa ji damm ci poche bi. Waa ji bi mu génnee mu gis muy jaay bracelet Ousmane Sonko, xaalis bi nga ko jox mu jël ci 1000 francs ci jibaam jënd ci bracelet. Mu dem ba këram dégg ñuy dañuy defal cagnotte Ousmane Sonko, mu jël ci xaalis bi nga ko jox 1000 francs participer ci cagnotte boobu. Kon gis nga waa ji dafa différencier, waa ji dafa def la part des choses, maanaam dafa distinguer Bougane ak Sonko. Xam na li Bougane mën, xam na lu Sonko mën. Maanaam tey bu soxlaa reer benn sandwich day dem ci Bougane Gueye Dany, mais bu dee luy defar réew mi Ousmane Sonko la ci wóolu. Déggoo ma de, maanaam daf la limité. Bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan. Ki gën a ñàkk ci réew mi, jëlal Doucouré, bu dee luy defar réew mi Ousmane Sonko la ci wóolu, waaye tey bu soxlaa benn cigarette day dem ci Bougane. Bougane, man xaw ma lu tax Nit ñi wóolu wuñu la, amuñu ci yow confiance. Koo wax mu ni waaw, il roule pour Macky Sall, anti système bi muy wax gëmu ko. Lu ma jaaxal la, nit ñi dañuy am jiixi jaaxa ci yow. Nit ñi à chaque fois dañuy am ñàkk xel mu dal envers toi. Gis nga Bougane, di média, képp ku fa daan nekk di wax en faveur ci Ousmane Sonko rek, jóge nga fa léegi. Ahmed Aïdara, Mansour Diop, Pape Matar, léegi ña fa nekk di wax ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñoo dàq tiire ci Ousmane Sonko. Léegi bañ nekk foofu sax, anti Sonko yi ñoo fa dajee. Foofu siège bi, réunion ba. Gis naa booy tudd fa benn émission, émission dof yi. Émission boobu moom yàqu na léegi quoi. Boo koy seetaan sax, sa xel bi day dem ci li booy yi wax. Bon, Bougane, man nag moo du ma ne yow da nga soxor, mais jalousie am na tuuti nag. Tey bi ma la gisee nga julli ba pare génn ci jumaa ji, ñi nga doon waxe noonu ak xol bu tàng laa di noo seen waa kër tey jarul ñuy boyal fourne quoi, ndax sa xol bi rek mën na la ko yàpp.
Sarab li.